Mooy jëwriñu liggéey bi. Ñu koy ñaanal baax sama borom Yàlla gën koo may kattan gum liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi. Sëñ Xaadim, ginnaaw boo nuyoo bokki taalibe yi, yéen kàddu ngay dénk ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci àdduna warngal këpp fi mu toll nii, ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ak ni ko jànkat yi taxaw ànd ko ak yow?
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaam, sant sëñ Touba, waaye di ñaanal Seex Muhammadinil Muntaqa ayyadahullahu wa nasruhu, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci sëñ Touba Yàlla na ko yeggale ni mu ko bëggee. Noo ngi santale Yàlla bu baax sëñ Touba, di santale bu Yàlla bu baax Seex Muhammadul Muntaqa ci taxawaay bu am solo bii nga xam moom la ñu defal, te defal ko mbooleem jullit yëpp, waaye defal ko rawatina ko yaakaar sëñ Touba. Ku nekk xam na ne diggante daaw ak ren, bis yi mu jagleel alxuraan ak xasida, ruu yi dundaat na ci, murid yi dundaat nañ ci, ñooñ xasida dundaat nañ ci, ñooñ alxuraan dundaat nañ ci, waaye it tudd Yàlla it dundaat na ci. Ndax daaw ku ne xam na ni xasida yi amoon na bisu boppam, alxuraan amoon bisu boppam, sikrulaa amoon bisu boppam. Ren jii mu booleendoo yëpp, ne nañ booleendoo yëpp, jàng alxuraan, jàng xasida yi, tudd Yàlla, nañ booleendoo lépp ci benn bis bi. Te ku ne xam na ni daaw contexte bi mu ko defee woon lu jafe woon la, waaye gannaaw ba loola jàllee, lam doon fàggu ci diggam ak boromam lépp nangu na. Waaw, loola nag mu yeesalaat ko ren jii, ñëpp tàbbi ci. Loolu ku ci Yàlla dogal nga tàbbi ci, war ngaa sant bu baax a baax a baax, war ngaa gërëm bu baax. Waaye nun ñi nga xam ne noo féete fii, noo ngi koy beral sunu cantuk bopp moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko jaare ci sëñ Amsatu Mbàkke mii nga xam ne moom la jox ndigal li, mu jottali nu ko. Barab bii ñu toog itam ci ndigalu sëñ Amsatu lañ fi toogee ngir dundal bis bii. Démb ñëw na fi moom sëñ Amsatu, ànd ak jëwriñ sëñ Yuusu Jóob ak waa Hizbut Tarqiyyah yëpp. Ñu fii ma toog fi la sëñ bi toogoon, jottali fi kàddu yu rafet, ñaanal nu, gërëm mbooloo mépp. Waaye fii ma toog man itam, sëñ Fallou Ndiaye mi sama ginnaaw ne ci kaw tribune bi, moom laa fi toogal ak jëwriñam yi, sëñ Ndongo Thiam mi, sëriñ Modou Dieye Sène, sëñ Ablaye Seck bu baax nii, ñoom laa toogal ci jataay bi, ndax man seen ndaw rek laa lu leen di liggéeyal fii. Ñu àndandoo ñun waa ahlu xasida yi nekk fii ci Touba yëpp, jiitu leen ci barab bi, waajalal leen barab bi ba ñu mën a ñëw ñu ànd bis bi dundal ko. Man nag maa ngi sant ñëpp, waaye rawatina waa Touba yi nga xam ne amuñu guddi amuñu bëccëg, waxtu wu ma leen woowee ñu bàyyi luñ jàpp ñëw nekk ci liggéey bi ba mu jeex. Démb yaakaar naa bi sëñ Amsatu ñëw laa fi doog a ñëw. Liñ fi war a def lépp fekk naa ñu def ko, luñ fi war a dox fekk naa ñu dox ko. Gis nga leen ci suba ba tey kenn toogul, te man fii ma toog jóguma fi. Kon loola seenu nangu la ak seenu njàmbaar ak bëgg liggéey bi. Loolu moo tax liggéey bépp ñu yor ko. Man damay toog nii rek di saytu liggéey bi ak di ko xool. Kon maa ngi sant bu baax a baax. Lii nag ku amul tawféex du ci tàbbi. Kon ku ci tàbbi rek na nga xam ne am nga tawféex. Noo ngi santaale nag mboolem ñi nga xam ne andi nañ fi ay teraanga, ndax ca suba ba tey saa boo ma séenee ma jóg génn rek, ay teraanga yu ñu fi indi laay dem xooli ko. Ku nekk di togg di indi, ñii di yàq di indi, ñii di indi ay naan, ku nekk di indi lam am ngir bokkee ko ci bis bi. Kon ñoom ñëpp seenu cant maa ko amee, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Ku ci ne la nga ca jëf xam nga ko, Yàlla xam na ko, sëñ bi xam na ko. Yàlla na leen sëñ bi fayee lu kawe sa njort. Sant nañ leen bu baax yéen itam ci liggéey bi, taxawaay bii ngeen ci am ak tasaare gii ngeen ko tasaare ba ñëpp mën cee jot. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla sun borom yokk leen bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Khadim Gueye.